Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Dafa am ay kaddu yu tënku rek yu ñu bëgg a wax ci kaddu yi nga xam ne ki ñuy wax Moustapha Diakhaté da koo jëmale ci yonente Yàlla bu tedd bi. Mooy kaddu yu ñàkk a teggin, yu ñàkk a war ma lool, jëmale ko ci way juru yonent bi. Kaddu yi nag diis diis goo xam ne moo tax ñu ne dañuy indi ay kaddu yoo xam ne dañ ci ko ciy laabire, waaye ak leeralit ci njuumte yu rëy yooyu nga xam ne def na ko. Yaakaar naa kaddu yam wax neexut a waxaat ndax diis gum diis. Kaddu yooyu bu ko jëmale woon ci ñam bokkaloon plateau boobu sax di wax, ñooñu bala muy jógee foofu ñu porte plainte ko ndax ñaaw gum ñaaw. Mu jëmale ko ci way juru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bala ñuy ñëw indi kàddu, dañ naan dëgg la, borom xam-xam yi wuute nañ ci way juru yonent bi seenu mucc ëllëg. Wuute goo xam ne wuute teggin la, wuute xam-xam la goo xam ne moom lañ def. Waaye li nga xam ne mooy ahlu tasawuf, ñëpp dëppoo nañ ci ne way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci ahlul fitra la ñuy bokk. Ahlul fitra nag àjjana lañ jëm, mooy ñi nga xam ne fekke wuñu woote bi yonent. Mu jëmale ko ci way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xamul ne war may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dund ne ci kaw suuf, war ma jañ ko war a jox bu nekkee ci kaw suuf, war ma ju ko raw lañ ko war a jox bu ñu làqoo ci ay bët. Loolu Cheikh Mokhtar seen xiit yi wax na ko, nee na war may yonent bi bu fi jógee mooy war maam it ba tey ilaa yawmi diin, su fi nekkee, su fi nekkut. Way juru yonent bi nag muy Abdullahi ak soxna Amina, sëriñ bu mag bi ku leen joxoon war ma la. Soxna Amina sax sëriñ bi tudd na ko doom, muy soxna Ami Seex mi ngay dégg. Abdullahi mi bari na ci seex si ñoo xam ne ni sëñ bi moo leen jox ndigal ñu tudde Abdullahi doom. Abdullahi moom mañ ci jublu mooy Abdullahi mi way juru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxuma la Abdullahi sax, waaye Abdul Muttalib joxe woon ndigal ñu tudde ko doom, muy sëñ Abdul Muttalib mi ngay dégg, muy bokkoon ci ilimaan yi nga xam ne ñoo doon jiite fii ci jumaay Tuubaa ji. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Yaakaar naa lu mu gàtt gàttu dégg dégg na turu sëñ Abdul Muttalib Buso. Tur woowu ci ko baax ki Seexul Xadim la jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne nii da ngaa ñàkkay teggin jëmale ko ci moom, ak koo mën a doon, ak daraja joo mën a yore, ak gëm-gëm boo mën a yore, ak pas-pas boo mën a yore, sab atte mooy atte ray soo ko tubu tubu sell. Dafa am benn yahud bu bon bu ñàkk teggin bu ñuy wax Kaabu ibnul Asraf. Ku ñaawoonu làmmiñ la, dadaa wax wax ju ñàkk teggin di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bis yonent bi ne: man li Kaabu ibnul Asraf? Kan mooy wax ci Kaabu ibnul Asraf mii, ci kàddoom yu ñaaw yi nga xam ne da koy jëmale ci man? Nee nañ benn saxaaba bu ñuy wax Muhammad ibnu Maslama ne ko: yow yonent Yàlla bi day, boo ma joxee ndigal ma faat ko. Yonent bi daal koy wax fa saasa ne ko: jox naa la ci ndigal. Kon loolu lu leer la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Bi ci desaat nag mooy amul dara yonent bi lu ñuy xiyaas ci dara, ndax daraam daa tollowut ak dara, daray lenn. Duñ xiyaas ab taaram ci taaru kenn, duñ xiyaas ay jikkoom ci jikkoy kenn, duñ xiyaas ay waajurum ci waajuru kenn, duñ xiyaas aw meloom ci meloy kenn. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko, nee na: inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basarin dallal lasina qaasu. Abul qaasim mii nga xam ne mooy Muhammadu rasulullahi, kenn du ko xiyaas ci dara. Ku juum ba xiyaas ko ci dara, da nga xam ne réer nga. Te képp koo xam ne nii réer nga te Yàlla ginniwu la, sëg mucc mooy bu ëllëgee yawmal xiyaam, wala yaasu billaahi. Sëriñ bi de ku jox war ma lool la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari na xasida yoo xam ne tudd na leen ci ñoom. Danaa la ci jox exemple benn xasida bu ñu naan wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Xasida la goo xam ne aaya boobu la ko sëriñ bi tënk. Xasida gi Sëriñ Tuubaa tudd na ci 20 maami yonent bi ñëpp. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulli lil wadudi samadi saa xidmatin lil Mustafa Muhammadi, alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi Abdullahi. Abdullahi mii la doon waxal, mii nga doon ñàkkee teggin. Boo demee noonu la wax ba mu paree ci Abdullahi, ñëw ci Abdul Muttalib, di lim maami, di lim maami, di lim maami, ba lim 20 maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam ju ci nekk bu mu tuddee yonent bi ba tawasul ci yonent bi rek, mu tudd kenn ci maamam yooyu. Wahabta lii fadlan ilal jinaani yarfahu kulli bi nabil adnaani. Yaakaar naa Loolu it borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale siira dëppoo nañ ci ne la tàmbalee ci Abdullahi ba ca Adnaan, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk say jamono yaa gënoon ci sa jamono, kenn ku ci nekk yaa gënoon ci say jamono. Kon na xam ne yonent bi dëgg-dëgg muhammadun basarun wa laysa kal basari. Dëgg la, yonent bi nit la de, waaye melul na yeneen nit ñi. Moo tax mbiram yépp dañ ko war di comparer, di ko teg foo xam ne nii place bu spéciale boo xam ne du dend ak kenn, bii su ko melale kenn, bii su ko dendale kenn. Kon wax jii mu wax, wax ju ñàkk teggin la joo xam ne ju metti la ci xol. Sëriñ bi daan wax naan ku amul wor ma ci yonent bi nag doo xam sama teggini xalima. Kon moom mii bu ko fi sëñ bi fekkoon tey, dana ko wan loo xam ne nii ci xalimaam ak ci laneen ak laneen ak laneen loo xam ne bu ëllëgee lii mu def dootu ko defati. Boo demee ci téere bi ñuy wax Alxasaisul Kubra bu imaam As-Suyuti def ko, yaakaar naa Subulul Huda wa Rashad bu Muhammad ibn Yusuf Ashami moom nettali na ko. Nee na kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi mujj yi nga xam ne moom la soxna Amina mujj yëkkati ca Abwa, barab boobu ñuy wax Abwa nga xam ne fa la faatoo. Kaddu yooyu day wane ne lool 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 sellug yéene soxna Amina mii ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba kaddu yonente sax nee nañ soxna Amina moo ko njëkk a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit kuy dox ci kaw suuf. Nee nañ boobu yonente bi mi ngi am 5 at, nga xam ne mi ngi ci ay laxasaatam yu mujj ci kaw suuf, jël loxoom bi di ko raay ci bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko: baaraka fiika llaahu min gulaamin yabna lasi min xawmatil ximaami najaa bi xawnil malikil min aami fawdi xadaata darbi bi sihaami bi miati min ibli sawaami in saxa ma absartu fi manaami fa anta mabxuusun ila al anaami min xindi sil jalaali wal ikraami tubxasu fi lxilli wa fi lxaraami tubxasu bi taxfiifi wal islaami. Xasida gu gudd la goo xam ne ci gàttal maanaa wax ji yëpp mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, mooy benn buur bu dul Yàlla amut. Waaye yow sama doom ji nga xam ne yaa ngi toll ci 5 at, bu fekkee sama gént gi naxuma, gëm naa ne yaay doon yonente bi lislaam, gëm naa ne yaay nekk yonente bi nga xam ne yaay leeral li nga xam ne mooy lu araam li, waaye yaay leeral li nga xam ne yaay mooy lu dagan li. Gëm naa ne wérante wu ma it ne yow mii yaay yonente bi nga xam ne yaay jaar fay Sayduna Ibrahima jaaroon mi nga xam ne mooy sa maam. Daal cee teg daal ne képp kuy dund da nga faatu, lépp lu beesoon dana màggat, lépp lu mage woon it dana jeex. Man mii maa ngi xamle tey ne aji dee laay doon tey, waaye maa ngi xamle ne it sama tudd wala sama bis, samay jeexit day des ba faw, day des ba faw. Waxat taraktu xayran, su ma fi jógee insha allahu taala bàyyi naa fi yiw woo xam ne ni ilaa yawmal qiyaama dafay des. Kooku mooy soxna Amina mi nga doon ñàkkee teggin. Moustapha Jaxate, ñu ngi lay ñaan di la labiré nag kaddu yi Yàlla nga ko dégg ba xam ne njuumte bu rëy nga def. Xam naa da ngaa dégg ci ñi nga xam ne dañuy wax di wuute di wax ci waajuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xamoo nañuy waxee, xamoo débat ba, sa niveau ci xam-xam tollul foofu, nga ñëw yëkkati kaddu yoo xam ne nii ñoom ñooñu ngay delluwaat sax dafa mel ne li ñuy ñàkk ñàkk xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgguñu fii ci ñàkk ci war ci ñàkk war ma ko. Kon lii wax la joo xam ne nii wax ju diis la joo xam ne ñoo ngi koy mettilu, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala kaddu yii mu doon kaddu yoo xam ne kaddu yi laabire yu koy dugg lay doon. Manees na ci indi ak yaatal bu baax a baax a baax, waaye comme moom niveau bii la toll fi la ñu waxee ak moom, leeral ko ne ko waaye jur yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ahlu tasawuf ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ñoom ci ahlul fitra lañ bokk. Ahlul fitra mooy ñi nga xam ne fekkewuñ wooteeb yonent Yàlla Isa mi nga xam ne moo mujj ñëw, waaye fekkewuñ it wooteeb yonent Yàlla Muhammad, ndax Abdullahi bi nga xamee ne soxna Amina toll na diggante ci la wàccu liggéey. Teyit ñiy nettali ci siira nee nañ la tàmbalee ci Abdullahi ba ci Abdunaan, kenn ku ci nekk jamono ja nga doon dund yaa gënoon ci sa jamono ci jikko ju rafet, yaa gënoon ci sa jamono ci melo wu baax, yaa gënoon ci sa jamono ci melo yépp. Ba ñoom ñëpp sax bu ñuy wax ahlul fitra dëgg dëgg dëgg, wala bu ñuy wax alxunafa ci lislaam, mooy ñii nga xam ne ñooy maam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Amu ci kenn koo xam ne manees na koo jam ci 20 maamam yépp. Yow nag waxuma la ca kaw, waaye da ngaa cité ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq, muy Abdullahi ak Amina, ñi nga xam ne yiw wi gën a rëy, an ni'matul kubra, suñ borom ci ñoom ñii la ko jaarale, xéewale ko ci ñoom, muy Abdullahi mii nga xam ne mooy waajuram, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmande, ak soxna Aminatu mii nga xam ne mboolem nit ñu baax ñi, mboolem ñi amuk leer, mboolem ñi Yàlla namm ci ñoom ak texe, ëmbal nañ ko yiw, rafet nañ ci moom njort bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.